Ghetto RB. Oh, oh, Yeah.
Ziggy Beats.
Oh. Nya soki fatan bang. Nya ponke tau nyohoni. Nya tota mukuni. Na yeni afo sumam nya. Yeah.
Nya oh.
Nya oh, nya oh.
Nya soki fatan bang.
Nya oh fatan bang.
Nya eh.
Nya eh, nya oh.
Nya tota mukuni.
Nya tota mukuni.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw na.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw na.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama. Tambuge fof yo ti si pes ala yem. Akna wuta ki fole hefiye. Akna wuta ki ti muno wo. Wo ma lakina yen ye nyeti.
Ayen kya ye kan alti si besi. Wo ma lakina yem nya yat mi nyini. Wa ho wan soko na hini ho. Tat nang toko han hilim honor.
Nyai to nyon suba. Nyahina do wa kutumba. Kuku uno kereti dunia. Nyahina do wa kutumba.
Kuku uno kaireti dunuya. Ano wa kusona ino.
Waaw, salaamaaleykum gars yi. Defoon nañ ko, ñëw di ko defaat. Ñu ngi fii ci Mamor. Mamor, gars yi xam naa gars yi war nañ ko xàmme. Mamor, siyaar nañ la. Ñëwoon nañ fi jamono yi passé, ñu gisoon ne war nañoo ñëwaat. Ñu ñëwaat seet si xool place bi, comme niñ koy waxee rek. Après yow nga baaxee ñu wax ñu loo ñuy présenté tey, Mamor.
Tey ci dees laay génn ak yow quoi, ndax bii jàll gaam ci laa la joxoon muy gaam Too Nice. Mu jàll, gars yi di ma ko laaj bu baax a baax. Waaye tey moom dees laa lay jox. Bii bu baax la moom, boo xam ne ni moom it comme ni ma la waxoon ci Too Nice rek. Moom taatu yëpp lay génne, am na huit shampoing. Lépp rek daal. Boo dikkee moom, incha Allah rek ba la ko joxee moom. Am na soxna May mi sax xam na ci dara, ndax moom rek laa koy jaay, sama benn client soxna May.
Dëgg la.
Moom rek lay utiliser.
Dëgg la.
Gaam bu baax la daal, boo dikkee daal ma jox la ci moom, incha Allah, macha Allah. Yaa ba rafet ngay am.
Waaw, soxna May, yow fekk nañu fi, yow tam yaa ngi téye sa dees bi. Looñ ci mën a wax ci bi?
Waaw, gis nga de, man dees bi laay jënd si nii, mooy sama diw, mais diw bu baax la, am na shampoing. Mamoon mu ngi koy publicité léegi, mais diw bi moom diw bu baax la, macha Allah. Bi ma ko commencé diw yàggul, mais maa ngi gis résultat.
Loo ñuy wax ci Mamor, sa client?
Ah, sama client la, baax na, macha Allah, bitig bi daal macha Allah, lépp a fi nekk. Loo bëgg rek boo ñëwee mu ngi si bitig.
Dëgg.
Macha Allah.
Diw bu bees la tamit, taafeeg yëpp lay génne. Boo ñuulee boo ko diwoo dalay xeesal moom it.
Bii mooy ban moom?
Waaw, kii bio la, mooy diw bu bees bi quoi.
D'accord.
Waaw, avant après, boo ñuulee boo ko diwoo dalay xeesal moom it. Taas yëpp da koy génne, ay réew da koy tëj. Taas, waaw, ay cere yëpp lay génne. Waaw, boo dikkee daal yaa ma gën a xaw, incha Allah rabbi moom dañ ko gën a yaatal daal. Xam naa affaire moo ñu ko may rek, waaye kon dañ ko gën a.
Dëgg la, waaw.
Waaw, bett ay sérum yu bees la encore, moom laa doon wan léegi nii. Waaw, boo dikkee ay taas yëpp da koy, waaw, boo dikkee dafa la prix bu baax daal, incha Allah, gis nga yëpp ay taas yëpp da koy génne. Waaw, parfum Novaay loo soxla tamit dañ la ko jaay encore, moo nekk nii.
Novaay.
Waaw, incha Allah.
Moom moo nekk nii. Waaw, ñuy dugg déjà, bu ñuy dugg gis nañ ci boutique bi carton yaa ngi tege, ñu doon laaj ba xam yow da ngay def en gros aussi.
Waaw, ñun dañuy jaay en gros. Boo soxlaa ñu jaay la par carton tamit encore, boo ci bëgg rek yow yaay ba, incha Allah. Am nañ ay dépôt boo xam ne boo soxlaa boo dikkee, incha Allah loo soxla rek danañ la ko jaay, incha Allah. Waaw, yaay.
Mamor, bëgg naa nga jox gars yi sa numéro téléphone.
Waaw, numéro bi ma joxaat leen ko encore rek: 77 694 16 76, 77 694 16 76. Tigo bi tamit encore 76 285 60 20, 76 285 60 20.
Waaw, comme niñ ko defee bële passé rek, li ñu taxoon a jóg, ñëpp xamoon nañ ko, mooy ni que bés moo am.
Dëgg la.
Te ngeen nekk partenaire ci bis bi.
Dëgg la.
Bëgg naa nga sànniwaat kàddu sa bagaay.
Waaw, bis moom ma la wax rek, gars yi moom samay gars yi lañ moom, lu ñu nekk rek man maa nga ca moom.
Waaw.
Te ma sañoon si bis bi daal dana dem ba gën a kawe njort, incha Allah, ni mu tàmbalee nii xel dal na moom, incha Allah rabbi, bu soobee Yàlla ñu ña ngi koy jox rendez-vous daal booba rek, bu soobee Yàlla ku ñëw da ngay gis lu garaaw.
Jaajëf Mamor.
Jaajëf.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw na.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama. Tambuge fof yo ti si pes ala yem. Akna wuta ki fole hefiye. Akna wuta ki ti muno wo. Wo ma lakina yen ye nyeti.
Ayen kya ye kan alti si besi. Wo ma lakina yem nya yat mi nyini. Wa ho wan soko na hini ho. Tat nang toko han hilim honor.
Nyai donyon suba. Nyahina do abutumba. Buku uno kaireti dunia. Nyahina do abutumba.
Kopu uno kaireti dunuya. Ano wa fusona ino. Baba ino dio masao. Kawuli el chacha wa ino yembuta gulu. Nyao.
Yow yaa ngi diw.
Kay diwango. Bi mooy Liris.
Baax na.
Baax na. Nice na, mooy loolu. Dalay may teint bu baax.
Léegi sa diw bi, Liris bi, ku ko bëgg ci kan ngay dem?
Ci tonton Tafa, Tafa Cosmétique. Boo ñëwee marché bi Kafountine, ñëpp a ko xam, macha Allah.
Loo ma mën a wax ci Tafa?
Tonton Tafa borom baax la, amul benn problème. Boo doonee client am moom, boo ñëwee dalay jox. Boo amee nga ñëw fay ko.
Est-ce que xam nga lu waral bés bi tey?
Non, non.
Bis bi xam nga la moo ko waral tey? Déedéet. Mooy tailleur yi dañoo aaye bis bu mag a mag a mag a mag, teg Tafa moo ci war a jàpp. Léegi ñu bëgg yow di la xaar su bés ba, nga ñëw jàpp ci bis bi parce que bésu Tafa la.
Waaw, bés boobu du yomb, ñëppay teew, macha Allah, incha Allah. Boobu moom day wàcc ba zéro.
Lii mooy François bi, bi carotte bi la, bi gold. Tonton Tafa moo koy jaay, du changer sa teint, baax na trop, macha Allah. Lii moom diw bu cool la. Tafa borom baax la, day jaay lu baax tamit, te boo mooy loolu moom borom baax la, macha Allah. Amul problème ci ay njaayam moom, ça va.
D'accord, kon yow chaque fois fii ngay jëlee say.
Lii laay jëndee te lii laay utiliser tamit.
Ah bon?
Gis nga sama teint mu naajee.
Leer na.
Tonton Tafa borom VIP.
Wër la nag.
Yeah.
Ruby.
Waaw, diw yi laa doon wër, gars. Lii diw bu baax la. Lii diw bu baax bi moo gën quoi, billaay. Day defar sa teint, da ngay xonk, xam nga, day génne sa tache. Nice quoi, super, billaay. Carotte Cosmétique, Tafa, grand bi.
Waaw, mais grand, ñun dañu yaakaaroon Tafa jigéen ñi rek lay defal affaire, ndeke mu ngi si góor ñi aussi.
Góor ñi kay, ku bëgg lu baax ñëwal fii, billaay. Boo ko laalee, boo yëpp lay topp. Amul wax, billaay.
Mais yëg nga ni Tafa moom moo sponsorisé tailleur yi pour seen programme bi nga xamante moom mooy ñëw le 12 mars. Tafa moo sponsorisé tailleur yi, moom moo waral tey bés bi nii. Looy wax ci bés boobu yow?
Ah yee, moo ko sponsorisé.
Yeah.
Non, loolu yëguma ko woon. Loolu bés bu neex la, billaay. Grand borom baax la. Day defar lépp, billaay. Borom baax la. War na Yàlla.
Loo wax sa diggante ak Yàlla.
Rang muy gaaw. Bu baax bi la.
Bu baax bi la.
Bon, en fait, fii mooy Caron Cosmétique. Bon, c'est Tafa Cosmétique. Fii si marché bu Kafountine. Bon, ñun ñoo fa nekk di jaay cosmétique, di defar yu baax yi. Gis nga diw yi xale yi yore, bi mooy White Express. Ku am teint noir, bëgg am teint clair, mën nga ko utiliser. Bi mooy Lelis, moom tamit diw bu baax la. Sama jarbaat bi Mounas la tudd, mu lay utiliser. Bi mooy François Boudon, moom tamit diw bu baax la. Lépp loo bëgg rek dala koy jox. Bi mooy Power, nga xale bi ni mu mel, moom tamit ni lay utiliser. Bon, ñun nag dañ fi nekk pour xale yu jigéen yi ak xale yu góor yi. Ku bëgg ay parfum La Classe aussi am nañ ko, ak ay diw yu baax, ay savon yoo xam te ne day génne ay picc, day génne ay taches, xam nga, muy góor muy jigéen, mèche, greffage, ay cheveux naturels, bon, lépp la ñuy jaay.
Bismillah.
Voilà, lii mooy mèche ultra numéro 900, am na couleur yëpp, am na 39, am na 613, am na numéro 35. Bon, couleur yëpp am na. Greffage yi aussi ñoo nekk nii suñu gannaaw.
Am na ay coupe carré, am na ay petite tête, am na frisé, am na yëpp daal. Ça dépend rek ci xale yu jigéen yi nu ngeen ko bëggee rek, yaa ma gën a xam. Munaas bi loo ci wax?
Yomb ba dee. Waaw, mèche baa ngi nii.
Dukkure.
Tafa moo ko jaay. Dukkure. 1500 rek lay jar. Yomb ba dee.
Gis nga, yomb na ba dee. Te actuellement dañoo nekk ci promotion, lu doon jar 1500, 1200 lañ koy jaay.
Yow, loolu neex na de.
Voilà.
Waaw.
Sama jarbaat, loo wax ci lii? Bi mooy couleur na, jël ma fii.
Macha Allah, nice na te ay qualité yu baax lay jaay tamit. Pare ak greffage yi tamit. Greffage yu baax lay jaay, surtout les cheveux. Cheveux yi nice, macha Allah, boo ko jëndee da ngay dellu si waat. Fii mooy chez Tafa Cosmétique, ku ko xamul dégg na ko ci Kafountine.
Bëgg naa lu may naa la ci 1000. Waaw, bii nii mooy mèche ultra numéro 1 bi, am na numéro 2, couleur naturelle la. Ñi nga xamante ni comme couleur yi ne ni neexu leen, buñ dikkee, buñ bëggee tamit suñu ñëwee dañu am façon bi, couleur yëpp am na. Voilà. Bon, gars yi nag, ñoom Moussa ñoo am programme, ñu nekk seen sponsor, pare pour jàppale leen ci bis bi, gunge leen ci bañ am réussite totale. Voilà, voilà. Dañ fee nekk pour xale yi ak mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi.
Nyahina duwa budumba. Kopu uno kaire ti dunuya. Ano wa kusona ino. Baba ino ni o masao. Kawuli el chacha wa ino yembuta gulu. Nyao.
Nyao, nyao.
Nya sogi fatan bang.
Nyao fatan bang.
Nya e.
Nya e, nyao.
Nya tota mukune.
Nya tota mukune.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, eh.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, eh.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama. Waho wawen sumi ahino ho. Ama jalo khatikin bakano. Ausu wano khatikin bubukayo. Asa posa pinyikin minyino.
Ni fiye falong ni nyayat minyinam.
Waaw, dellusiwaat nañ fi si Ousmane Ly. Ousmane, noo def?
Maa ngi si jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Ñëwoon nañ fi temps yii, tey ñu dellu si. Ñu bëggoon encore comme nañ ko defee bële passé rek. Bi ma fi jaaree bi passé, yaa ngi ma doon wax ni Softcare bi yow yaa ëpp loo ko fi indi. Ma bëggoon nga présenté ñu Softcare boobu tamit aussi.
Waaw, Softcare bi de mu ngi nii. Bii mooy couche Softcare. Instant yii nii bii moo gën a dox ci couche yëpp. Softcare am na tamit Softcare jigéen ñi. Mooy bii nii, xanaa moom la ko. Mooy bii nii. Bii mooy nana jigéen ñi. Bii tamit maa ko fi gën a indi, ay vite la, bii ay ñuulal la. Waaw, yii yëpp diw, ak la mooy diw. Maro, coco. Diw bi tamit diw bu baax la. Bi tamit daf dee baax ci jigéen ñi trop, trop, trop. Waaw. Seetu tamit loo ñu si bëgg Kafountine bi, man rek maa fi jaay seetu en gros, mooy seetu yu mag yi nii.
Seetu ya.
Waaw, loolu man rek maa ko fi jaay en gros quoi. Am na mi tamit ay diwu góor, diw yu baax la bii. Bii tamit diw bu baax la. Bii tamit mun naa wax ne tamit man maa ko fi indi, diw bii nii. Am na tamit beneen façon. Bii tamit man maa ko fi indi, mooy bii nii. Bii nit ku ñuul, nit ku xees sax mun na ko diw. Waaw, yii yëpp ay diwu simple la daal. Waaw. Ay parfum tamit, ay style, nazo tamit, yooyu yëpp am na. Nazo, ay style, ay rubi, yëpp daal am na.
Waaw, ñu gis ni que fii nii góor ak jigéen ñëpp a fi ne. Yow ne ko spécialiste jigéen kese, mais dafa mel ni góor ak jigéen lépp a fi ne quoi.
Waaw, góor ak jigéen yëpp. Erato tamit. Toujours daf dee manqué, mais man moom duma ko dee manqué.
Erato.
Erato.
Ah, ñuy waaj bés bi nag, looy wax ci gars yi encore si bésu tailleur bi nga xamante ni yéen a leen dooleel ba ñam fitu def ko?
Non, tailleur yi moom, lu ma la waxoon bis bu njëkk rek, ñoom kam moom amuñu benn problème. Ñaw boo fa yóbbu moom, dañ koy teg si yoon. Surtout Moussa mi. Ñoom ñëpp, ñaw jigéen, ñaw góor yëpp, man moom tailleur mi moom ak ñoom Pape yëpp, jàmm rek la am ak ñoom. Waaw.
Nga fàttali ñu numéro bi.
78 512 18 93.
Jërëjëf.
I'm sorry, mom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Ça va.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla.
Ñëwaat nañ Cheikh Othia de.
Waaw.
Gis nañ ci bagage yi niñ fi woon, dafa mel ni lu dollee ko waat de.
Billaay de, macha Allah, soie yi am na, Getzner am na, brodé par paquet am na, robe xale, yére bébé,
Wax Itaget ak wax Côte d'Ivoire ak wax yeneen qualité yëpp am na. Macha Allah daal, soo leen ñëwee dañ leen defal prix yu baax, jaay leen, wàññil leen. Waaw, pour ngeen mën a ñëwaat. Waaw, dañuy jaay tissu yu baax moom, ay Getzner, premier choix, deuxième choix, façon yëpp am na, boo leen ci bëgg rek. Am na tamit kii Getzner première qualité, am na dàll ak pochette, am na kaala, genre boo leen bëgg, jilbaab, kii kaala yu ñuy muuru, genre qualité bi ngeen bëgg rek am na, pour mag, pour xale, pour yëpp am na.
Léegi
Filatil, Super 100, Dubaï, qualité boo leen bëgg, ku nekk daal ak sa size soo ñëwee.
Seexo Caam moom loolu yëpp am na fi.
Waa, Seexo Caam, Ser Pareo, tout.
Macha Allah.
Loo leen bëgg rek.
Léegi nag ñuy fàttali numéro bi.
77 149 79 94, 77 584 28 02. Soo leen ñëwee rek di ngeen am li ngeen bëgg bu soobee Yàlla. Amul pël, amul joola, amul soose, amul dara. Loo leen bëgg rek soo leen ñëwee di ngeen kontaan incha Allah.
Jaajëf.
Kontaan nañ ci yéen, yéen tamit.
Jaajëf.
Yàlla na leen ci Yàlla bàyyi fii Kafountine.
Amiin, jaajëf.
Macha Allah, te ngeen gën a avancé, ñun ñëpp ñu gën a avancé.
Jaajëf, jaajëf.
Wolof Casa.
Jaajëf.
Bakano, ausuwano hatikin bubukayo, asapo sapinyikin minyino.
Ni fiye falong ni nyayat minyinam, pewo nan choble fit hinu hanwa. Faranyayat minyinam, faranyayat minyinam.
Nyai tonyon suba, nyahina duwa kutumba, kukuno kaireti dunia. Nyahina duwa kutumba.
Kukuno kaireti dunuya. Ano wa busona ino. Baba ino dio masao. Kawuli el chacha wa ino yembuta gulu. Nyao.
Nyao, nyao.
Nya sogi fatan bang.
Nyao fatan bang.
Nya e.
Nya e, nyao.
Nya tota mukune.
Nya tota mukune.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama. Ghetto RB. Oh, oh, oh.
Ziggy Beats.
Yeah. Oh, oh. Nya soki fatan bang. Nya ponke tau nyohoni. Nya tota mukuni. Na yeni ya fo sumam nya. Yeah.
Nyao.
Nyao, nyao.
Nya soki fatan bang.
Nyao fatan bang.
Nya e.
Nya e, nyao.
Nya tota mukune.
Nya tota mukune.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama. Tambuge fof yo ti si pes ala yem. Akna wuta ki fole hefiye. Akna wuta ki timuno wo. Wo malakina yen ye nyeti.
Ayen kyaye kan alti si besi. Wo malakina yem nyayat mi nyini. Wa ho wan soko na hini ho. Tat nang toko han hilim honor.
Nyai tonyon suba. Nyahina duwa kutumba. Kukuno kaireti dunia. Nyahina duwa kutumba.
Kukuno kaireti dunuya. Ano wa kusona ino. Baba ino dio masao.
Nyao, nyao, nya sogi fatan bang.
Nyao fatan bang.
Nya e.
Nyao.
Nya tota mukune.
Nya tota mukune.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Yërmande yaay.
Yërmande yaay.
Yërëm leen suñuy jigéen.
Sitan si ñaaw.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, conquer mama.
Mama.
Mama, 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 ma, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, conquer mama. Waho wawen sumi ahino ho. Ama jalo khatikin bakano. Ausu wano khatikin bubukayo. Asapo sapinyikin minyino.
Nin fiye falong nin nyayat minyinam. Bewo nan choble fit hinu hanwa. Faranya yat minyinam. Faranya yat minyinam.
Nyai tonyon suba. Nyahina duwa kutumba. Tukuno kaire di dunia. Nyahina duwa kutumba.
Kuno kaire ti dunuya. Ano wabuso na ino. Baba ino ni omasao. Kawuli el chacha wa ino yembuta gulu. Nyao.
Nyao, nyao.
Nya sogi fatan bang.
Kii kan la nii? Sama xarit lay doon nii nii. Allo?
Ça va?
Si loo nekk?
Ça va bien.
Namm naa la.
Ça va, cool.
Gëj naa la gis. Sinon si loo nekk?
Ça va.
Lépp jàmm?
Sant Yàlla.
Ça va?
Nice.
Ay daal moo bàyyi de.
Ah, bàyyi ma la, dégg naa ni de wàccee nga yu baax.
Waaw, gisoo.
Waaw, moo tax mu ñëw seet si la.
Man rek ak yu baax rek.
Waaw.
Xeeti baax baax yi.
Fii mi na ma fi jaar saa su ne.
Gis nga, yaa ma gën a xam. Gis nga di temps yi ma génn indi la.
Waaw.
Wala ma yi pochette.
Macha Allah. Ah, lii bleu la. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Jox daal bi.
Waaw. Rafet na.
Ay kay moom ay bomb moom.
Jëlal ma vert bi.
Jëlal vert bi.
Jëlal vert bi. Macha Allah.
Bii moom daa mel ne pointure la.
Moom la de. Lii moom marque Minam la moom.
Solo moo xool.
Bii ëpp na, bii 42.
Ah, 42 bi. Bi génneel.
Ah, bii 42.
Macha Allah.
Rafet na.
Dañoo am perlage bi nii. Perlage bi jëlal vert.
Waaw, yii la ñuy jël. Macha Allah.
Boo soxla yi ànd ak moom. Xew yi moom ak tissu perlage yi.
Waaw, tissu perlage yi wàcc fu mu nekk nii.
Boo jël rek day ànd ak moom. Waaw.
Kii Lamine ak marque Minam.
Aywa, mi noo def?
Ça va.
Mi yaa ngi am jàmm?
Cool nii.
Fekk nañ la fii nga ñëw si sa waay. Ñëw fekk mu wàccee bagage yi bees. Loo may waxal ci sa client bi? Dégg naa yéen yu baax yi. Ah, parce que temps yi romb naa la. Nga def lu baax a baax a baax a baax, gaañu ne ma fii nga jaar.
Waaw, saa su nekk rek, xam nga Kafountine ku fi bëgg a def lu baax rek, fii ngay jaar. Kii yooyu Lamine moo yore tissu sañse yi, dàll sañse yi. Pochette yi moom wax noppi, takkaay wax noppi. Ku bëgg a sañse rek, jaaral chez Lamine. Marque lay jaay nag, Minam lay jaay.
Daaru Xudoos.
Waaw, Daaru Xudoos boutique.
Waaw. Marché Kafountine.
Jaaroon nañ fi jamono jee passé, ñu jaaraat.
Gis ngeen, jaaraat ngeen, gis ngeen, toujours maa ngi bëgg rek client yi bëgg. Fu ma toll di sonn rek ngir client yi, parce que bëggatuma ñuy jóge fii di dem ba Dakar wala ñuy dem Ziguinchor, yooyu jëratu ko. Parce que yàq sa paas la. La woon Dakar ak Ziguinchor laa leen indi fii. Ku am xew rek, mariage, ngénte, ceet, takk, loo am, màggal. Gis nga xeeti baax baax yaa ngi nii. Pochette yi, gis nga daal yi ñu ngi nii, daal yu bees tax laa leen di laat. Arrivage bu bees la. Gis nga, jëlal bijoux yi, montre yi ak jaaro baaraam yi. Gis nga montre plaqué en blanc bi, gis nga plaqué d'or bi. Da ngay yaakaar ne sax or la, parce que yëpp dafa rafet. En plus gis nga jarax yi, soo ñëwee fii chaîne yi, chaîne collier yi yaa ngi koy gis, wala yi moom xam nga ne moom amul feneen ku dul fii. Voilà. Ngay gis, te bàyyiwul de, dañuy indil, gis nga Saint-Valentin yi.
Waaw, lii laa gis sànq, mi lii la doon defoon na sànq.
Gis nga dama see indi woon nii.
Bii nag dafa waroon teel a gis bii nag.
Gaa yi nga xam ne dañ doon décorer seen gaa yi nekk seen jëkkër yi. Gis nga am na seen am na montre, am takkaay, kalpe, tout neuf, da koy paqueté rek dem na série mu mi ngi nii. Waaw. Fii daal moom soo ñëwee.
Macha Allah we na.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee bële passé rek, bés ba yaay solal gars yi.
Merci, gars yi moom.
Ñëpp fi la ñuy xool.
Solo mu fii nga jaar.
Nañu wax ci bés bi.
Waaw, bis bi moom comme dab rek ni ma ko waxee woon, wax bis bi dafa nekk loo xam ne moom lu ñu intéressé la, lu rëy la si ñu nit, ndax day bis boo xam ne benn la si Kafountine. Moo tax su ñëwee rek dañ koy fonk fonkeel goo xam ne day jéggi dayoo, parce que tey day ni suñuy mbokk di suñuy client yoo xam ne ñoom it vraiment dañ ñoo jàpp depuis ñu ñëw fii ba léegi. Dañoo jàpp te bàyyiwul. Wax dëgg Yàlla, seen client yi ñu am dañuy ànd ak ñoom ñëw fii. Xool lu nice, ñu xotti leen ko, ñawal leen ko ñaw yu toog. Ñu sañse ko. Kon ñoom moom ñoom danoo collaborer. Waaw, suñuy partenaire lan, suñuy xarit lan, suñuy doomu nday lan aussi. Vraiment ñoom moom dama leen di santaat, di leen gërëm, ndax comme ni ma ko waxee woon rek, bis moom dafa fort, képp ku la ko tuddee rek def na lu rëy. Te ñoom wax dëgg Yàlla dañoo ànd def délégation ñëw ba si man toog. Wax dëgg Yàlla ne ma bis bi vraiment yow lan bëgg nga nekk prêt bi. Loolu nag mu nekk lu nice, ma def lu may nungu leen ko, ndax maa ngi ñoom on est ensemble, ay benn lan. Waaw, tailleur bi ñaw ak jaaykatu tiise bi benn lan. Vraiment dama leen di sant bu baax, di ñaan bis ba moom suñu saageeg jàmm, Yàlla defal ñu si liñ bëgg lépp rek, defal ñu si tawfeex ba nga xam ne suñu yéene daal, xam naa bis ba lañ koy mën a kii, ndax mënuñoo wax lépp daal, suñu waxee lépp du am sens.
Fàttali gars yi sa numéro.
Waaye jëlal numéro bi, 77 la 415 10 41. Tigo bi 2 76 291 77 38. Waaw, ñaari numéro yooyu boo ñu si contacté rek da nga ñuy jot. Da ngay jot Darou Khoudoss boutique.
Bëgg naa la.
Am nañ fi booy yu vraiment yu sawar yoo xam ne ñu ngi fii di ñu jàppale si liggéey bi.
En plus ma ne xale yu jigéen yu jonge yi.
Waaw.
Ku sa jëkkër di anniversaire, mu ngi nii. Ku am anniversaire de mariage, mu ngi nii. Ah, lii pour xale yu jigéen yi jonge yi rek. Waaw, jeeg ju baax ji.
Jaajëf mi.
Nyae, nyatota mukune, yërmande yaay, yërëm leen suñuy jigéen. Yërmande yaay, yërëm leen suñuy jigéen. Mama,
mama, mama, mama, mama, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama.
Mama,
mama, mama, mama, mama, oh, yeah.
I'm sorry, mama.
I'm sorry, ma, oh, ponket mama.
Allo. Hi, waaw. Waaw. Cheikh daa wàccee yu bees. Waaw. Ay dàll yu nice. Yii moom ak sama bés bi, ah, bés bi moom yii daa si war a kii de.
Ye booy yow, waaw, yow fekk nañ la fi tey, yaa ngi xool ci dàll yi. Xanaa bis bi ngay waaj gaayen.
Ca naka mu Waaw, gis nga.
Muy baax.
Ah waaw, gis nga bés bi moom saa dañ ko war a waajal de, le 12 mars bi, ah. Te man fii lay utsee dàll yu ma war a sol pour bés bi. Xam nga bés bi moom warta yomb quoi.
Fekk la fii ci Gaawaan.
Waaw. Non, saa yi moom xam nga Gaawaan moom sama waay la, sama ànd bu yàgg la. Depuis 2008 ba léegi.
Dëgg la.
Maa ngi moom ñu ngi jëflante.
Dëgg la.
Kon ko xam nga borom baax la. Waaw, te depuis boobu ba léegi teggiwu tànkam, chaque jour mu ngi may defal yu baax. Heure bu bagage yu baax génnee daf may woo ne ma: Moussa, am na bagage yu ñëw.
Kon moom day segere quoi.
Non, non, non.
Yow day ñëw, yow nga rocc, nga rocc.
Xam nga ñun ànd bu yàgg la, ànd bu yàgg dëgg la. Bagage bu ñëwee lu muy def daf lay oo ne la bagage ñëw na, nga ñëw nga xool quoi. Gisoo qualité yi nii yu bees. Waaw, léegi man dama ci war a am ak sama doom day seexu na daf ci war a am. Ci dàll yi, looloo tax ñu ñëw ànd pour ñëw xool ci dàll yi quoi.
D'accord.
Ak casquette yaa ngi ci biir. Man xam nga foo ma gisee ak casquette.
Si.
Waaw, dama war a dugg ma xool casquette yeeg yooyu.
Acca, bismillah.
Waaw, gis nga ko de, dàll yi moom, gars yi moom tey ñu jënd ay dàll moom, dëgg fa Yàlla.
Dëgg la.
Dàll yi moom gars yi dañ koy jënd fii normal. Ay juule, ay korite ak yi, ay événement diine. Dàll yi moom day dem normal.
Kon dafa mel ne Gaawaan instant yi nii fii ku fi sañce Gaawaan nga jaar.
Ku fi sañce Gaawaan nga jaar.
Leer.
Place Cheikh Gueye fa nga jaar.
Aywa, loo ñuy présenté waat tey? Yow yaay doon sama guide tey nag quoi. Tey da nga ma indil tey ci casquette yi.
Waaw.
Waaw, to gis nga. Waaw, gis nga, man de moom Yàlla dafa def moom casquette moom, xam naa ne ko xam Moussa xamee ko ak casquette.
Waaw, leer na de.
Waaw, loolu moom ci kaw la. Gis nga, kuy gis naa casquette yi may sol yëpp original yi, ngeen may topp affaire yi casquette fii la. Gis ngeen ko, fii lay tàngee. Casquette yaa ngi nii, gis ngeen. Man yi may sol yëpp du gis ngeen façon bii si man yàgg na. Gis ngeen ko, mu ngi nii nag, du fi jóg. Gis ngeen ko, moo nekk nii. Casquette yi man fii rek lay solee ay casquette. Qualité boo bëgg nag am na. Gis nga, waaw, yi nii yëpp. Waaw, li moom Waaw, joor beeg yooyu yëpp a ngi fi.
ay joor.
Caa man fii lay sañcee sama programme bi. Yaa ngi may gis ah.
Leer na.
Voilà, man sama programme yëpp fii laa koy jëlee. Fii lay jëlee tuba yi, jiin yi tamit ñi ngi fi, gis nga. Bu ma ñëwee damay ñëw, après mu jox ma, ma xool, mu tànn jiin yeeg sama kii yeeg. Fu ma war a sañse, ma ne la dama war a sañse. Dañ ma woon ne ma bagage yi dafa ñëw, kon dama war a ñëw ma xool. Gis nga, bagage yi yëpp a ngi nii ah. Kon dama war a sañse bu baax. Di oo gaa yi nag ne leen nag ngeen ñëw fii, dañu war a mën a ñëw sañse fii, ndax gaa yi tamit gaa yu baax la. Wax dëgg, ku fi ñëw, boo génnee rek dinañ la laaj foo, kenn du la laaj sa foo jógee, parce que dañuy xam ne moom si Gaawaan rek nga génnee, parce que moom mooy def yu baax yi. Kon nag ñu ngi bëggee ñëpp. Waaw, di ko gërëm tamit, di ko remercier, parce que nit ku baax la, nit ku bëgg nit, nit ku respecté doomu aadama. Kon tey nag suñ ñëwee ñu nit am suñ bés, boole ko ci, mu jël affaire bi yëpp ak moo ko téye ko tamit, wan ne ñu bésam la. Kon ñu ni dañuy rafetlu loolu. Pour le 12 mars, Ciseaux d'or du yomb, dañ koy corote ba mu daggat.
Grand, looy wax le 12 mars, 12 mars naka lay demee?
Le 12 mars moom fii moom dëgg fa Yàlla moom kay dina neex moom.
Du easy.
Waaye ñëppay ñëw.
Gaawaan day def ngandi délégation.
Léegi ngandi délégation laa lay wax nii.
Waaw.
Mooy patron bi ah.
Non, gars yi, borom Gaawaan a ngi nii. Tey moom loo ñuy wax tey?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Siyaar mbokk yi ñëpp, ku si nekk ñu ngi lay siyaar, di la jox cër, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di woowaat gars yi rek, di leen soññ, incha Allah le 12 si kattanu suñ borom. Ñu jox ñëpp rendez-vous na gars yi yëpp ñëw, ñu dooleel suñu gars yi, kattanal leen, cëral leen, ñu delloo leen cër bi ñu jox. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla, cër bi ñu jox moom il faut ñu delloo leen, loolu rek lañ ci mën. Di woo ñëpp nag, di jox rendez-vous ñëpp. Tey di leen xamal ne leen képp ku ñëw si kattanu Yàlla di nga fi gis loo xam ne incha Allah loo mës a gis. Waaw, loolu moom loolu lañ leen di wax quoi.
Ba tey yaa ngi denc surprise bi de ah.
Non, doom day loolu dañ koy dàq ba léegi nii. Moom kay ku ko bëgg a gis ah, benn lay doon si at mi tey jour boobu incha Allahu rabbi dañ koy wane. Ku ko bëgg a gis nag, soo ñëwee gis ko, mais boo ñëwul nag, suñ la ko nettalee bul mere kenn, merel sa bopp ba pare. Waaw, mais daal en tout cas na gars yi ñëw ñu jaay leen ay sañse, ñu sol ba rafet. Ñuy jënd jënd, ñeneen ñi dem si téere ñu ñawal leen, ñu ñëw def affaire bi fête la rek, fo la rek, après yi parce que gars yi loolu lañ si jublu. Jeex si jàmm, Yàlla na si jàmm njëkk, jàmm mujj. Wasalaam, jàmm ak xéwal.
Yërmande.